Bismillah. Waaye Sénégal gi lée xanaa sale bi yoonu drogue bi la léegi moo ma jaaxal. Tribune yéene kaay ne jàppati nañ drogue bu bëri day ci suñu géej gi lay maar di Italie. Waaw, dama ne la gaal ga ca boppam la muy yor ci ay toll na ci 8 laa la wax hashish. Démb daal ci altine ji ay booru 7 heures ci suba lañ ko jàpp de, te gaal googe ca Maroc la jógee. Allahu akbar. Doon dem nag ca diwaanu Guinée Conakry galay. Yéene kaay dee média gi ne te gis nga ci fàttali, waaw, 6 fan ci weeru juin bii ñu génn nekk ni lée jàppoon nañu benn gaal goo xam ne day 8 tonnes 300 ca Sénébar laa la wax. Te gis nga ci jamono jooje, waaw, dama ne la inondation yi day ña ngay dikk de maar di Italie. Ministre Omar Gueye ci la Sénégal, waaw, ne la ma mën a wax askan wi daal mooy gis nga ren ji lee du ñu yéeg ay gaal de. Gaal yooyee nga xam ne dañ ko doon yéeg daaw di xuus du fi amee. Direct News ne ministre Omar Gueye day, waaw, daal di nay tagg nag programme décennal de lutte contre les inondations, parce que Omar Gueye nee na gis nga 2012 mais am na ci ay tund yoo xam ne nit mënu fa woon a jaar, lu mel ni route nationale bële, rond-point RTS, Dalifort, Cité Soleil, Ouest Foire, booru hôpital Philippe Maguilen Senghor, wax naa Nimzaat ak yeneen i gox sax. Omar Gueye ne te boo leen xoolee loolee réglé nañ ko. Le Soleil yéene kaay ne programme 10 at yooyee day ngir xeex inondation fi mu nekk nii kay ne tarkala. Waaw, alerte yéene kaay ne gouvernement bi day jàkkaarloo nañ ak député yooyee daal di cay indi kon ay gindi. Sud Quotidien ne xeex wàllum inondation yooyee, waaw, dama ne la defati nañ ci ay milliards yi milliards. Juróom-ñett ci ay ministre indi nañ ci ay gindi. 291 milliards dépensé nañ ko ci 8 atu Yàlla laa la wax. Waaw, ci ak benn ci ay projet. Dama ne la programme wala plan décennal googe lu ëpp 500 milliards la, 500 milliards ëpp na ko. Réew mi quotidien ne Ndakaaru Njaay ci boppam moo neexul dund, kenn mënu fee dund laa la wax. Dakar tàng na, Dakar inondé na, Dakar am na embouteillage, Dakar saxaar saa ngi mel ni tulleeg male. Wàllum pollution ak jafe-jafe yooyu nga xam ne moom la ñu dund yëpp, Macky Sall daal ma nga ca campagne déguisée ba rek. Waaw, critique yéene kaay ne visite Macky Sall mooy borom waa APR day deuxième division. Habib Niang, waaw, est-ce que nag danañu ko fay borom? 24 heures yéene kaay ne en tout cas mburoog sooba day, waaw, du yomb sa Thiès de, déedéet. Lamine Ngom, APR Thiès authentique, waaw, nee na gis nga tey jëlee moom Idrissa Seck day ñëw na ci mburoog soow bi. Ñun waa APR ñu toroxal ñu, yóbbu ñu second plan, jàppee ñu kon ay xuusma ñàpp, ñu nekk fii yalawaan ay place yu ñu toog bu président Macky Sall di ñëw di suñu leader. Te Idrissa Seck moomee daa mës di xas ak a toroxal kon suñu leader bi di Macky Sall. APR nag ñin la, même bu dee nguur geeg teraanga yéen la, boo leen bëggee nag ñin ñu wax waxet du fi amee. Tribune yéene kaay ne mburoog soow ba day ca Thiès ge, waaw, nëpp na de. Mburoog soow ba mujj naa nëpp de. Yàqoogu rëy moo am ci diggante waa APR ak waa réew mi laa la wax. Waaw, même bu dee ministre Augustin Tine daal dinay wax seen diggante, taxul diggante ba neex de, déedéet. Yéene kaa gi ne te xam nga lan moo ca doy waar? Thiès ci boppam moo ndaw. Thiès rëyul de. Thiès Mbuur a ko gën a rëy, Kaolack a ko gën a rëy, commune yam yor bëriwul, te lu tolloog 20 ci ay doomu aadama dañoo bëgg a nekk maire. La ilaha illallah. Waa APR a ngi nii, waa réew mee ngi ne. L'info yéene kaay ne mobilisation bu ngand ba day ngir gàttandu Macky Sall ma ne ca Thiès. Waaw, guerre ba dana mel ni tulleeg màlle de ñoom seen biir. Waaw, ku ca ne di nga wane li nga man. Ña ànd ak Idrissa Seck day dañuy jéem a wane ne foofee ñoo ko moom, waaye waa APR duñu leen bàyyi de, déedéet. Talla Sylla nga ca wet wa ca des parce que dafa bëgg a nekkaat maire. Ndiaga Diaw, Parti démocratique sénégalais, waaw, nee na Macky Sall day bu waree dugg si ci biir Thiès gi lée danañ ko gàttandoog ay pancarte laa la wax. Defar nañ lu tolloo 1500 ci ay pancarte pour wax ko ne ko troisième mandat dañ ko fi tere. Thiès tampi. Cheikh Sadibou Diop day porte-parole mouvement Gëm sa bopp, waaw, ci Source A nee na Bougane Gueye Dany candidat la ci mairie bu Ndakaaru Ndiaye Jël Diop. Banxaasu Gëm sa bopp yëpp wax nañoo moom, te moom tam d'accord na nekk candidat wu Gëm sa bopp ci Dakar ak opposition bi lée. Le Quotidien yéene kaay ne jaale bi Macky Sall demoon jaale ji Khalifa Sall day, waaw, mais loolu mbirum social la, waaye jëfal politique moo fa fekk. Waaw, parce que local la leen boole woon de, local la ngi nii boole waat leen. Te ci wàllu politique day yéene kaay ma ngi nee na on ne dit jamais jamais, dañ koy tere. Évidence yéene kaay ne en tout cas ñu bëree ba bëri day jàpp nañ ne Khalifa Sall liggéey ak nguur gi lée xaru la mooy DM de laaste jafe-jafe yi nga xam ne nag moom moo am ci réew yi ñu jegal ni lée mbaa du Sénégal ay seen àjjana. 24 heures yéene kaay ne en tout cas projet wu loi bi lée soppi na code pénal bi. Macky Sall mi mbaa du kutu boppam. En tout cas ñi nga xam ne dañoo mer daal bari na lool. Maître Doudou Ndoye nee na gis nga loi bi jox na la sañ-sañ nga manifester ba pare mu dugal la kaso. Maître Malick Sall ne la ñu foog ak li am bokkul de, daani taxu ko ni yaatu de ci wàllum terrorisme. Ministre de la santé day daal dinay félicité Maguette Sène, maire Malicounda, waaw, ci campagne médicale bi nga xam ne kon ma ngi ko doon def ca Mbour. Maguette Sène day maire Ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca tund woowe yëpp la dajale, indi fa 200 ci ay médecin, faj fa lu tolloo 10,002 ci ay doomu adama, may leen garab teg ca ba pare te fayuñu dara. Looloo tax na ba ministre de la santé day daal dinay félicité DG wu ko dubile di Maguette Sène. Sur Quotidien ne atekatu conseil constitutionnel ba day mooy doon arbitre bu mujj bi nag. Enquête yéene kaay ne Arona Sy, ñii dee dañ ne waaw, ñii ne déedéet, rawatina nag ONG. Dakar Times de am na ci ay fonctionnaires yoo xam ne day seetal xaalis bu salte, blanchiment de capitaux. Waa GIA baa ko wax. Libération yéene kaay ne Gueule Tapée day Khadim Diouf, waaw, moo jël Dieynaba Diallo karimiste ba daal di koy ba ma xëy na ca deuxième étage. La ilaha illallah. Dem naa ca lamb ja, diggante Tapha Tine mi le ak Boy Niang 2 du yomb de. Max Mbargane day diggante Gris 2 ak Abdou Diouf nee na ku jum daanu. France day daanu na démb. Stade yéene kaay ne waa France day waa Suisse leen éliminé de. Maa kii toog na, maa kii toog na, suul nañ ko. Astafurlah, France toog na, suul nañ ko. Xam nga ni yow dema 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 dem ba bu France toogee sax ñu la koy dàkkantelee, loolu dafa garaaw. Pétrole bee ko gën a garaaw fop, moo tax suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar. Laata ñu koy yëkkati nag, dañuy wàcc waat ci tali bi, saytu dem beex dikk bi, ñëwaat Yacine Seck. Tam dafa teewoon ab meeting bu rentrée politique bu directeur de cabinet am, ñu ànd si Abdourahmane Diallo.
Coalition Benno Bokk Yaakaar bu Ziguinchor di yaatal bu baax a baax ay bànkaasam, loolee ci waajtaay élection territoriale yu ñu amal ci weeru janvier ci atum 2022.
Suñu collaborateur yu grande mouvance présidentielle bi, ñu won leen ni ñun nit ñu ngi ci liggéey bi, suñu loxo ngi ci ndab li.
Di am mobilisation bu mag a mag bi nga xamante ni nekkoon na ab cadre ci ministre du commerce, ndax mu woo ay ñoñam ñu remobiliser waat troupe ya.
Ñun ñëpp ñu booloo, ndax nag Benno Bokk Yaakaar dafa nekk machine boo xamante ne bu ñu nekkee ci unité rek kenn attanuñu.
Pour Aminata Assome Diatta, amul lenn li war a mën a tax ba Benno Bokk Yaakaar ñàkk élection yi ca Ziguinchor.
Ziguinchor fu mu ne nii, pour les élections à venir, il est hors de question que la majorité présidentielle perde les élections.
Ngir loolee mën a am, Ousmane Goudiaby di invité ñi nga xamante ne ñoo di ay responsable ci biir Ziguinchor ñu respecté décision yu président Macky Sall ci tànneef candidat ya.
Nous sommes derrière le président de la République, nous attendons ses instructions.
Ci boobule jamono, bëri na ci ay responsable yu APR yu nekk fii ci Ziguinchor yi nga xamante ne jamono ji wone nañu seen bëgg-bëgg nekk ay candidat ca mairie bu Ziguinchor, loolee sans ñu compter sax ñi nga xamante ne ñoo di seen allié yu Benno Bokk Yaakaar.
Ndax xam ngeen ne kon lu jigéen 200,000 ci ay ndongo yi war a def CFEE, entrée en sixième, soo moyul duñ ko def ndax amuñu ay këyitu juddu. Loolee nag waa direction bu justice de proximité ak nag promotion ànd seex waa aussi waa dañ def seen kéem kattan ngir ñaax waajur yi ñuy dem di déclarer seen i doom bu ñu si tolloo. Hawa Ba wala sax Mademba Gueye lañ si teewlu, directeur bu justice de proximité.
Ba léegi ñu ngi wax ay xale yu bëri yoo xam ni mënuñu def examen ndax amuñ kayit. Loolu moom dëgg la. Moo tax tam justice aussi di gën a def ay effort. Ah, lu mel ni projet bi bokk na ci, accompagné aussi par nos partenaires yu mel ni OSIWA, pour vraiment ñu gën a xeex loolu, maanaam ñàkk déclarer xale yi. Parents yi gën a xam ni ñàkk a déclarer sa doom, maanaam daanaka da nga koy xañ lu bëri. Waaw, pour bañ a wax lu gën a sore sax, da nga koy xañ lu bëri, ndax kayit soo ko amul, daanaka yow mun nañu wax ne dafay mel ne sax yow nekkuloo société bi, ndax dara doo ko mun def.
El Hadj, yeneen moom sàggante la, ñàkk xam la, am sa doom déclaré woo ko, ndax ñu ngi naan 184 885 ay élèves yoo xam ne soo moyul duñ def entrée en sixième.
Chaque année nguur gi def ci ay annonces yoo xam pratiquement du mujj fenn. Donc war nañu ñoom gouvernement bi mën a élaborer benn stratégie boo xamante ni bii même boo nekkee mag di nga mën a dab dabaatal am ay pièces yoo xam ne la permettre non seulement jàng, mais leneen li mu lay jëriñ moo ëpp, moo ëppaat solo. Di nga soxla passeport, di nga soxla leneen ak leneen. Donc nationalité lu mënta ñàkk la ci chaque citoyen ak réew moo mën di dëkk. Mais nag annonce bi moo ëpp solo action yi nga xam moom lañ ciy def.
Pièce d'état civil yax ñi nga xam ne duñ ko am.
Lu ma lire fan yee passé wala ma dégg ko ñu naan par exemple Bougane Gueye Dany ci Gëm Sa Bopp ne day jox fay xaalis bàjjenu gox yi. Gis nga importance su proximité. Gis nga bàjjenu gox yi tey am na rôle boo xamee ni buñ leen ko yombalaloon, jox leen ay jumtuwaay, mais ñoom mën nañu doon entre peut-être État bi ak ay démembrement ak askan wi à la base. Gis nga, base dafa am importance parce que waxtaan mën na am ci diggante bajanu gox yi ak les mamans, les papas, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a dem déclarer seeni doom, ñu mën a xam ni lii c'est important. Mais yamu ci yow, xam nga dañuy wax déclarer doom pour dem ci wàllug ay examen, entrée en sixième et cetera, mais di nga dem ci yenn gox yoo xamee ni gis nga piqûre yi ñu la war a piqûre, ne la boo amee 6 mois, boo amee nangam. Am na vaccination yooyu, am na ñoo xamee ni ba léegi xamuñu ni war ngaa vacciner sa doom ba nangami at. Tout simplement parce que amuñu ay relais yuy dend ak ñoom di leen di expliquer importance bi. Gis nga, bàjjenu gox du mbirum ëmb ak wasin.
Non.
Xam nga question lan la? Ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci base bi, di les papas, des mamans, ñoo xam ne peut-être am na yu bari yoo xam ne Ñu mën a ànd ak ñoom di leen teg ci yoon ci lu jëm ci wàllu ñu am pièce d'état civil, mën a dem déclarer seen doom.
liggéey ba am solo la ñuy def.
Mais chaque jour nga dégg ay audience foraine, nga gis magum jëm boo xam ne am na 10 at jëm kaw yoo xamee ne mosul am kayit, te am na lu muy wuti parce que ca tool ya la nekkoon, mosul dem école, mais am na kayit boo xamee ne laaj nañ ko parce que dafa war a dem ci nangam. Nañu jàppale ñii ñi nekk ay relais ci base bi, relais communautaire, bajanu gox et cetera. Et je pense que bu ci nguur gi taxawee ci wàllu woowu, yu bari peut-être mën na dellu ginnaaw.
Jaajëf, ñu jàll ci ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon. Tàggat yaram, Pape Mante Mboup lañ si àndal, borom jam si teex Dugar, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay bu baax a baax, Mame Mbaye Ndiaye.
Naka yitte yi?
Alhamdulilah.
Ak suba gi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Euro 2020 la ñu koy tàmbalee. France mel ni kon dañu ko éliminé ci huitième de finale yi.
Waaw, loolu nag démb la woon, France daanoo ci kanamu ñii di waa Suisse gannaaw ca teg jeu de 5-4. Kon ñu jàpp ne nag gannaaw ba ñu demee ci prolongation yi nag, ñaari équipe yi ku nekk dafa dugal sa morom ñett ak ñett la ñu def. Kon nag démb gardien suisse bi di Yann Sommer moom nag moo arrêté cinquième tiru équipe bu France. Tir boobu sax kii di Kylian Mbappé moom moo ko arrêté. Tax nag ba Suisse qualifié jëm ci quart de finale yi. Ñu jàpp ne nag kon Suisse nag moom dina nag amal ci quart de finale yi ci digganteem ak Espagne lay doon. Espagne démb nag moom moo éliminé ñii di waa Croatie gannaaw ba ñu demee ci prolongation ya. Espagne moo ko mujjee daan 5 bal ci 3 kii foofu ca kon ci jëm ci wàllum quart de finale yi jëm ci Euro bi.
Ayca, ñu wàcc àddu jëmale ci huitième de finale yi, démb la buur kon.
Waaw, kon nag tey lañ koy ndar kepp sax, Mambay.
Tey jii ci mardi bi.
Tey jii ci mardi bi nag la ñuy jeexal lu jëm ci wàllum huitième de finale yi ci Euro 2020 bi. 16h nag, choc bu ñëpp di xaar bokk na ci diggante Angleterre ak équipe bi di Allemagne. 19h nag, Suède moom moo ciy laale ak équipe bi di Ukraine foofu ca Glasgow. Kon ñu jàpp ne nag ci diggante Allemagne ak équipe bi di Angleterre, ku ci gagné rek yow yaay laale nag ci huitième de finale yi ci diggante Suède ak ñii di waa Ukraine. Boobule nag jongante dinañ ko amal kon boobule quart de finale ni ki samedi bu 19h jotee foofu ca Rome. Danemark moom dina laale ak ñii di waa République bu Tchèque samedi bu 16h jotee foofu ca Baku. Jëm nag ci quart de finale yooyu la, Italie moom moo ci fas yéene laale ak Belgique. Dinañ ko amal nag niki ci àjjuma ji bu 19h jotee foofu ca Munich. Suisse ak ñii nag di waa Espagne, kon àjjuma ji lay doon bu 16h jotee.
Basketball, tournoi qualification olympique, sunu gaynde yi dañu forfait ndax nag ñeent ci ay cas Covid.
Waaw, équipe nationale nag masculine bu basketball bu Sénégal, ñoom ñi nag dañoo mujjee nag forfait jëm ci tournoi de qualification olympique bu ñuy fas yéene amal foofu ca Belgrade. Fédération sénégalaise bu basketball nag moo fësal ab communiqué ngir xam li ñu mel. Ñeent nag ci délégation Sénégal bi nag ñoom dañoo am ab Covid 19. Tax na nag kon Sénégal du mujj nag bokk ci boobule compétition. Kon ñu jàpp ne sax waxtu wi waxaguñ nag kañ lañ fay jógee ngir ñibbisi fii ci réew mi. Mambay, ñu jeexalee xibaar yi rek ak nag génn ko àdduna président bu fédération sénégalaise bu randonnée pédestre di Libaas Ndiong, mu nag wuñu ne boromam ni ki lañ ko fas yéene denc foofu ca Cambérène. Kon ci sama kàddu, groupe des médias di nag jël njaal li di ko nag di jaale famem ak kii di Mantoulaye Thioub Ndoye mi nga xam ne kii di Libaas Ndiong nijaayam la. Kon li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Mu ngoog, ñu koy jaale Mantoulaye Thioub Ndoye moom mi nga xam ne jarbaatam la génn ak àdduna. Libaas moom ngay wax.
Oui, xanaa di nuyu sama benn grand rek fee sama village natal di Gandiaye, Kareka Mamadou Diouf. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax parce que actuellement nii moom fay defal liggéey bu am solo.
Mu ngi participer bu baax a baax ci développement Gandiaye kon.
Jaajëf, loolu am solo. Dëkk sa dëkk ba, jariñ dëkk ba moo am solo. Jaajëf Pape Manta. Kon rendez-vous bi 12h la.
12h la ak Birahim Diadji Touré.
13h, le député du peuple El Hadji Mamadou Mansour.
Jaajëf.
Ay ca pàcc mujj bi.